Sëñ Mor, dama fi ñëwoon nga wax ma ci combat yu bari. Franc ak Bébé Saloum, lan ma ci waxoon ba tey. Loolu la ñu gis ci làmb ja. Nga ne ma làmb ji du mat une minute, Franc Bébé Saloum dina daan Bébé Saloum. Combat bi du am xeex te jël bu maanaam bu soof la koy daan. Man la Modou Lo Ama Baldé, nga expliqué ma ci combat bi lan ma ci waxoon. Ba noppi ne ma combat bi sax du am ren. Xanaa déwén. La nga ma ci waxoon nag, mbokk internet yi ñëpp gis nañ ko. Tey mu ñëwaat ci leneen. Loo xamante ni ñu baree bari ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi. Ñuy seet si ñoo xamante ni Yàlla da leen a baaxal wala Yàlla may na leen xam-xam, ñuy yëngu ci li nga xamante ne mooy wàllu seet wala gis. Barki démb ñu gis ku mel ni sëñ Ablaye Diop Xaas. Takk soxna si di Sumbulu. Ñu baree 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 bari génn def sorti ne sëy boobu kat du yàgg. Sëy boobu du continuer, du dem fenn. En tant que sëriñ bi nga ko yëgee, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, ba mu ko yëgee am naa lu ma met trop lool. Ci nit ñi lu ñuy analyser ak sama mbokk sëriñ si lu ñuy wax. Parce que man Ablaye Diop Xaas xaw ma ko, mus ñoo gisee maak moom. Sumbulu xaw ma ko, mus ñoo gisee maak moom. Mais si réew mi leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen màggee, fi leen yaroo. Donte que sëriñ yi gën di wax, ñoom li ñuy wax am na, mais loo gis si àdduna am na sabab, te am na sarax moom tamit war na mën a fànq loolu. Mais lan moo tax ñu bëgg a tax sëyu jàmbur te sëy bi ñu tax ko si farata ak Yàlla ak suñu si Muhammad?
Ah, ñoom ñu ne dañoo seet gis ni sëy bi du yàgg.
Loolu ay caaxaan la. Ñoom li ñu seet dina leen réer bii paa. Duñ Yàlla, duñ yéent, duñ xub sama ay doomu aadama kas lan. Parce que sëy bu yàgg bu yàgg mi ngi si loxo suñu borom. Yàlla suñu borom moo xam ne yàgg ak lu yàgg. Te ñoom bu ñu doon ay nit dëgg laa wax, wala ñu ay jullit dëgg. Ki takk Sumbulu ñànkat la comme ñoom. Ñu jàpp ne suñu mbokku ñànkat moo ko takk. Te xam na ne sëy bi du yàgg. War nañ xam ñoom ñu ko xool ba gis ne sëy bi du yàgg. War nañ xam sarax boo xam ne suñ ko defee sëy bi dina yàgg. Te sëy Sumbulu ak Ablaye Diop Xaas bu soob suñu borom de, Yàlla dina leen sama ay njaboot yu barkeel la, barkeel la, barkeel la, barkeel la. Loolu amul sax ma dem ci ñëw.
Lu mat ñeenti nit ne sëy bi du yàgg, yow sëñ Mor nga génn ne sëy bi dina yàgg te dinañ ci am njaboot. Foo teg loolu?
Sumbulu nit ku baax la, man mosuma koo gis. Billaahi wallaahi wa taala, xaw ma Sumbulu. Ablaye Diop Xaas même chose. Mais est-ce que mos nañoo dégg Sumbulu si lu ñàkk fayda? Mos nañ koo dégg si lu doy di?
Déedéet.
Est-ce que Ablaye Diop Xaas ba mu génnee ak léegi mos nañ koo dégg si lu ñàkk fayda?
Déedéet.
Wala lu doy di? Léegi lan moo tax nit ñi bëgg a tas seen sëy? Sumbulu jigéen la comme jigéen yëpp. Man ni may taxee soxna noonu la ko Ablaye Diop Xaas taxee. Sumbulu méttu na 1 milliard 6 millions day dara Sumbulu du dara. Sëy boobu dina yàgg, dinañ sama ay njaboot yu barkeel bu soob suñu borom. Sëriñ si des fois seen intérêt bopp la ñuy xool. Ñu ki bi da ngay wut buzz wala nga bëgg siiw wala ñuy fàtte. Ngay dem xool benn méthode bu bokk ak méthode bii ñuy jël muy tas sëyu jàmbur. Parce que Yàlla boo ne Yàlla am na lu mu la may. Si tuuti gëm-gëm ak si tuuti baatin, am na ñoo xam ne war nga ko sax jom wax wala nga koy def. Tey ñoom ñu bëri xeeb na leen si réew mi ndax lan? Sëy bi du am wala sëy bi du yàgg. Ñoom duñu Yàlla, duñu yent bi. Am na ñoo xam ne waroon ko rus a def. Te man biir na ma ne wóor na ma ne Sumbulu ak Ablaye Diop Xaas dinañ sëy ba am ay sët bu soob suñu borom. Loolu moom fla bu la, loolu làqul.
Ah, man de li ma jaaxal mooy sëñ Mor, lu njëkk dama daan gis ni sëriñ si bu kii génnee ni combat diw ak diw, diw day daan, da ngay gis ñu bari génn ne loolu amut. Donte loolu amul, après da ngay jékki-jékki dégg kooku waxoon loolu ne non, dañ maa xeex, sëriñ si ñoo ko wëlbati wala combat bi nangam nangam. Sambata Ndiaye, yéen ñi nga xamante ni yéenay ñaanalante seen biir, bëggoon naa xam lan mooy problème bi.
Waaw, mooy soxor rek, soxor kepp. Fii Sénégal la. Tey man damay liggéey li may liggéey, gis la ma gis, bàyyi di tax fee ñu bàyyi moor du mu gis du dem, loolu du sotti.
Teg ko fan?
Soxor, Yàlla mooy maye, te ku nekk ak cër bi la suñu borom jox. Ku nekk ak cër bi la suñu borom jox. Ablaye Diop Xaas xanaa moom sax dafa dof. Bay takk jabar di takk lu toll Sumbulu. Xanaa ñun ñi nga xam bu ñuy takk jabar sax lu ne dañ ko def avant suñu jabar di sëy suñu kër yi. Fu ne dinañ fa dugg ngir def suñu soxna yi. Lu toll ni Ablaye Diop Xaas moom su takkee jabar ak Sumbulu ak tur bi ko suñu borom may, Sëy bi dem weer wala 2 weer, ñaan ko Yàlla, sëy bi tas. Kon moom lu muy wat dëgg si moom. Kon bu boobaa moom mu xeeb boppam, ñu ko yaakaar xeeb ko. Ndax man mun ma comme man tey su ma amee problème ñëw si moom ko dama bëgg nga ñaanal ma pour sama diggante ak sama soxna neex. Man may am soxna, man mi ñaanal lool, sama soxna di am problème. Kon moom lu ñuy wax dëgg si moom. De un, de deux, Sénégal ay waxat lay bëri ak ma di mais bëriwul ay borom xam-xam.